Waxoon élection yi jàll nag laa waxuma, élection yi yële, élection yi député yi, waxoon nañ dinañ waxtaan, waaye comme ni ñu ko waxee yin jóge tax suñu xol ak suñu xel fattu ci, moo tax amul. Moo tax nag dajeek itam am lu am, ñu ne nañ ko far defaale, ñu waxtaan ci. Ñi nga xam ne ñu ngi ci Bawal ak ci nekk ci bitim réew ak ci biir réew mi, xam nañu bu baax a baax a baax Baol Média, ndax liggéey boo xam ne def na ko ci gox bi, rawatina liggéey boo xam ne def na ko ci réew mi. Loolu nag amul kenn koo xam ne nii yaa ngi Sénégal te xam turu Baol Média, wala nga xam ndaw loo xam ne jóge na Baol Média nga di ko nattable. Loolu nag ñu ci sant Yàlla bu baax. Loolu maa ngi ciy wax sama mbokki jeunes yi, xamal leen ne créer entreprise laajul nga ne damay dajale ba am ay milliards, déedéet. Laajul nga ne da ngay dajale ba am ay millions, déedéet. Yow ci sa jom ak ci sa ngor ak ci sa bëgg sa dëkk, soo amee sa fukki dërëm sax, jàppal ne mën nga cee commencé. Ndax ñun bi ñuy door Baol Média yàgg na trop. Man am na sax ñuy wax ay 2011 parce que wala 2012, ndax booba la ñu am site bi. Waaye lu jiitu loolu am na ay blog yu ko jiitu woon ci 2006 ba 2005 jëm kaw. Moo tax kon ñu bari xam nañu Baol Média, ndax bari na ndaw ñoo xam ne ci suñu loxo bii la ñu jaar, tey ñi ngi ci organes yi di def lu ne, moo xam ay journaliste lañ wala ay animateur wala ay technicien. Loolu itam dañ ci sant Yàlla, ndax ñun njàngum daara lañ jàng, jonte jaar nañ ci école yi, waaye li ñu xam daara jee ñu ko may. Te loolu itam nag lu jar a sant Yàlla la. Moo tax képp ku jaar ci daara waru am benn complexe, maanaam waru am benn yonjaxte ci am jom ak ci góorgóorlu ak ci pasteefu ak ci nangoo liggéey, ak itam ci jàpp ne lépp loo tàmbali suñu borom mën na la cee dimbale, ndax daara dafa mot, dafa matal lépp. Moo tax loolu ñu sant Yàlla ba Yàlla dogal ci atum 2010 jàpp 2011 ñuy dox ne naka lañ mën a def ba am site internet. Loolu itam ñu xare ci lu bëree bëree bëri, ndax bi ñu amee suñuy document ci lañ ne Touba fii benn site rek moo fi am ci région bi ci bu ñu xam, muy site Hizbut Tarqiyyah. Ñun ñu ne ñun kon nañ créer portail. Ñun moo tax ñu naan Baol Média premier portail d'information générale du Baol. Loolu moo ko waral, ndax mën nañ ne à part site Hizbut Tarqiyyah fii ci département Mbacké, Baol Média mooy site bu fi jiitu. Am na sax ñu ñuy toone Sidy Lamine Niass numéro 2. Maa ngi nuyu sama benn xarit boo xam ne mi ngi ci beneen rajo, Assane Top. Mas na ma fekk si ne ma: "Yow Sidi Lamine dëggantaan nga." Ma ne ko moom nag mooy sama idole, man moom laay roy. Moo tax ñu jéem créer site bi ci jamono boobu. Xam naa su ma toppee loolu sax, waaye foog ma wax bañ nit ñi xam, parce que bari na ñoo xam ne nii ñu ngi ñuy topp te xamuñu woon kan mooy Modou, waaye xam nañ ñan kan mooy Baol Média. Ndax yenn saa yi nit animé ci rajo ba mu yàgg mu ne: "Maa ngi gërëm Modou Diop Thiat muy nga xam ne moo def lii ci man." Donte xëy na loolu dafa baax di ko wax rek, mais la ne ci moom Yàlla moo ko def, ak ci baax gi nga xam ne nii suñu borom baaxee nañu ko ci wàllu xarale yi. Ginnaaw bi ñu amee site nag, ci la ñu dem ba ne comme ñun ay techniciens lañ, nañu xool naka lañ mën a def ba am rajo, parce que daan nañ gaat nga di defar ay rajo, ndax lu jiitu loolu buñ doon indi histoire bi day yàgg, mais comme loolu taxuñu jóg, dañ ciy ñëw coos rek mu ñëw. Ci lañ fexe ne nañ lu ñu am ñu dajale, bu ñu amee suñu 10, bu ñu amee suñu 5, bu ñu amee suñu table de mixage, bu ñu amee ordinateur bu yàqu, lu ñu am rek ñu dajale yuñ lu ñu loo xam ne nii xaalis moo ñu koy may te suñu xam-xam man ñu ko may, ñu taxaw keree ko ci suñu xam-xam. Kon loolu moo waral Baol Média, Baol Média FM, parce que Baol Média lu jiit loolu am na Baol Média FM online, waaye teewul comme ni ñu ko waxee ñu ne nañu taqale rek di dajale. Loolu yëpp nag archive yi mi ngi fi. Ci la ñu dajale, Yàlla def Baol Média online FM online mi ngi dox, parce que foofu itam dinaa fi leeral, ñun ak Xasida online ak rajo bu ñuy wax Mak FM bokk nañ ci ñi jiitu ci rajo online yi, ba pare am programme, di def journal, di def édition, di def ay reportage, di def lépp. Loolu tam bokk nañ ci ñu ko fi jiitu. Kon suñ demee ba mbir mi yaatu, kon ñu bari gars yi war nañ ñoo gën a jox loxo bu baax a baax, war nañu itam gën a tàllal loxo. Bi loolu amee itam ñu daal di jéem di doxal. Biñ demee ba atum 2005, astafurlah, ci atum 2015 ñu xalaata Fay ku ñu defaral projet, parce que rajo da nga am étude. Ñu ne kon nañ xalaat naka lañ mën a def ba am rajo. Ñu ne nañ def étude, ñu def étude bi. Biñ defee étude, am ku ñu ko defal, ñu fay ko xaalis bari. Loolu mi ngi am ay 2015 yooyu. Lu jiit loolu, ci 2014 bi ñu ngi koy topp, parce que lu ci nekk am na archive, di ci topp, di ci topp, ba Yàlla def ci 2015 bi ñu am ko ñu fay mu defal ñu étude bi. Étude bi génnee ci 2016 bi, yaakaar naa su ma juumul ci novembre 2016 ci lañ njëkk a déposé suñu licence, suñu fréquence bi. Ñu ko déposé itam, Yàlla def na amuñu, ndax nguur gi fi nekkoon moom, wax dëgg Yàlla, ba ñun mën nañ ne dund wereyaan lañ ci doon dund, ndax métit bu ne jànkonte nañ ak moom. Te li ko waral mooy dañu am lu ñu gëm, dañu am lu ñu gëm. Moo taxoon xëy na déposé nañ plus de lettres yu bari yoo xam ne nii mënuñu am, mënuñu am. Ba 2017 am benn fréquence rajo boo xam ne nii jotoon nañ ko di ci diviser, jotoon nañ ñu ko àll. Ba tax na 2017 dox nañ ci 2017, 2018, 2019 ba 2020 ñu arrêté ñu arrêté. Amoon nañ yeneen moyen yu ñu mënoon def, mais dañu mujj arrêté. Te it boobu noonu rek la mënoon demee, ndax comme li ma ko waxoon, état bi fi ñëwoon, bi fi nekkoon, vraiment daanaka dund wereyaan lañ ci doon dund, mu doon lu metti lool. Biñ demee ba 2020 nag, ñu góorgóorlu ne déposé, fekk lu jiitu lool déposé nañ daanaka lu jege 10 lettres, mais saa yuñ déposé rek gars yi dañ koy rejeté. Loolu nag doon lu doy waar, waaye teewul ñun moom ñu engagé rek nekk ci liñ nekk. Biñ demee ba 2021 encore ñu déposé waat yeneen, mais teewul comme naan demee la demee, ba Yàlla def ci 2022 bi nag ci lañ jot suñu fréquence bopp. Mu metti lool, ndax 2021 ku ne xam na ne metti woon na lool, ndax mën nañ ne 2020 ba 2022 vraiment ba 2023 metti woon na lool ci ñun, ndax dox bi nga xam ne ñun moom la ñu bëgg a doxee ak nguur gi fi nekkoon ni ñu doon doxee. Ndax jamono boobu mën nañ ne yu bari ci ay tënk-tënk lu ñuy gàllankoor presse. Xam nga, man damay faral di wax naan ñii fàllu nii, suñu bëggee gën a yeewu, bu ñu jàpp ne Dakar rek moo di mooy Sénégal. Man damay gis sax yu bari yu ñuy def day mel ne Dakar da ciy ëpp. Man am na benn jour ma lancé benn cagnotte pour Baol Média, fekk booba sonn nañ trop, parce que gars yi àq yu bëri, yaakaar naa ci 2022 bi la, yu bëri yoo xam ne nii waroon nañ ko am, aide à la presse ak yeneen yu bëri yoo xam ne nii amuñu ko, ñu lancé cagnotte, mais ba léegi dara. Maa ngi tooñ sax benn militant Pastef bu ne fi, ma ne ko yéen dafa mel ne Dakar rek ngeen jàpp ne, wala rajo yi nekk Dakar, wala rajo diw, wala rajo ndangam rek da ngeen jàpp ne ñoom ngeen war a soutenir ci seen cagnotte yi ñuy def. Fekk am na ñu ma ci waxaloon, ku mel ne ay Hannibal ak yeneen ak yeneen, pour ñu gën a taxaw, parce que boobu affaire yi métti na trop, affaire yi métti na trop. Bi loolu jàllee nag, ñuy jéem di góorgóorlu. Te loolu li ko sabab mooy, xam nga, ñun dafa am loo xam ne dañ ko yàgg a topp. Loolu nag ca suñuy maam la, mooy discours vérité wala discours boo xam ne dégg nañ ko, ñu jàpp ne lii discours bu dëggu la, jàpp nañ ne lii war naa jële fii réew mi yóbbu ko fii. Taxoon loolu ñu doon déglu, ñun ñu doon déglu Ousmane Sonko, donte benn yoon lañ gisante ak moom 2019 ca Diourbel, boobu élection 2019 yi. Mais comme ñoom ñun ñu ngi koy déglu muy def discours yu am solo, ñu ne kii discours am dañ ko war di jàpp. Fekk boobu maa ngi xool, gisuma buy wax benn rajo bu koy diviser. Ñun ñu ne daal dañ jël engagement di ko diviser. Xëy na dana ñàkk, dana bari lum ñu xañ, te bari na lum ñu xañ ñuy diviser ay discours am. Mën nañ ne sax est-ce que sax loolu bokkul sax li tax ñu gën a nangu suñu fréquence boobu ñu nu aaloon. Bari na itam comme jamono itam buñ nangu woon comme li gaa yi def nii, nangu buñ ko nangu woon, ñun mën nañoo mucc, parce que am na ñu fi jaar, am na ñu fi jaar. Buñ bëggoon am xaalis comme ni gaa yi def ak ñenn ci gaa yi sax laay wax, mën nañ ko am. Mais am na loo xam ne bu nekkul sa deret doo ko man. Dafa am benn jour ma ciy wax ak Lamine Niang, moo nekk directeur Soleil léegi jamono bii. Ma ci wax, ma ne ko yenn saa yi da ngay mujj sax bëgg a décourager, ndax yëf yi day metti lool. Mu ne ma am na ci loo xam ne yow bu ko sa xel manee sax, sa deret du ko def. Sañu ñu nit fay ñu ne ñu defal nangam, sañu ñu nit fay ñu ne ñu bindal nangam, ñemewuñ ko. Ñun carte sax jiguñu.
Loolu nag nekk ci yenn ci fi jaaroon, des na ci gën a yaatal jamono yi di ñëw. Mais fi may dikkee rek mooy parce que temps dafa seer te am na ñu ñu topp ñoo xam ne li ñuy wax bëgg nañ ñu topp ñu ci cagnotte boobu. Yaakaar naa benn 100 000 lan ci am, laa ci am man lan ñu ci yónnee, te ka ma ko yónnee maa ngi ak numéro ba léegi. Yooyu yëpp jaar fi ak yeneen ak yeneen, vraiment mu metti lool. Moo tax nag foofu laay dikkee ci.